Dikkal gi mooy Yàlla defal na ma tawféexu ku nekk moo may woo jamono jii ci ñaan Yàlla. Dégg daaj, damaa toog 3 mois ci gannaaw, am ku ma oo téléphone. Ne ma: "Sëñ bi, man dama la soxla." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Dama la soxlaa ñaan Yàlla ci loo xam ne ittal na ma lool, waaye nag bëgg naa ñu toog maag yow jàkkaarloo wax ci, bëgguma ko def waxi téléphone." Ma jox ko rendez-vous Dakar, sama kër, mu ñëw. Bu ñëwee ñu toog, mu ne ma: "Déglu bu baax li ma lay wax. Dafa am as gune gu ñul sonal, jël na suñuy nit, ronqi na suñuy taalibe, jël na suñu mbooloo, jël na suñ tur." Ma déglu ko rek mu wax. Ma ne ko: "Waaw, kooku mooy kan?" Mu ne ma: "Sëñ Modou Lo." Waaw. Ci njàpp laa ne, ajuma lañ nekk nii de tey. Billaahi wallaahi wa taala, ajuma laa ne. Bu fekkee li ma amul, Yàlla bu ma fekkat. Pour wan la soxorte doomu aadama yi.
Mais nit ñi bon nañ de.
Bi mu waxee ba pare, ma ne ko: "Ah." Mu ne waaw. Ma ne ko: "Kooku mooy kan?" Mu ne ma: "Mu ngi dëkk dëkk bi ñuy wax Ngaabu."
Ngaabu, oh.
Ma ne ko: "Ah." Mu ne waaw. Ma ne ko: "Waaw, léegi nag loo bëggoon?" Mu ne ma: "Dañ ma booleeg yow, te ki ma booleeg yow xam na la, xam na sa maam, dégg nañ lim daan def ci xam-xam. Liñ bëggoon nga defal ñu ko mooy kooku dañoo bëggoon nga sànnil ñu ko liggéey boo xamante ne dafay sumeeku taatu neen." Maa ko wax ci internet lay waxee. Ma ne: "Ah." Mu ne waaw. Ma ne: "Iyaazu billah," ci suma xel. Ma ne ko: "Waaw, li ngay wax de mën naa ko, waaye dégg daay xam nga problème bi yëpp li ma ci jaaxal mooy yëf yi fa mu tolloon waa jooju ba mu tax mu génne li mu xaalis bi toll noonu." Dégg daaj, man fokk yóbbaale woon ma de. Man dama riis ci suma xol. Xam nga lu ma la wax? Man dama riis ci sama xol, maanaam man dama doyloo li ma Yàlla jox. Kenn du ma ger ci àddina. Yàlla laay seedal, ñu ngi ci wax tooy ajuma la. Billaahi wallaahi wa taala, 10 million lañ ma dig pour ma liggéey liggéey boobu ci sëñ Modou Ngabou.
Oh, pour nga yàq àddunaam rek.
Waa ji jotuma laaj sax turam ak foo noo sant ak foo dëkk. Bi mu waxee loolu, moom la ak yeneen ñaari nit. Bañ ko waxee ba pare, ma ne leen: "Waa, baax na." Yàlla dafa dogal nag fekku leen ma ci jamono ba may tàng di def lu ne. Dem naa ziyaara ji suma sëriñ, dem naa umra ji. Am na loo xamante ne nii dama ko déelante Yàlla, dootuma toog di jël lu bon di ko def ci nit. Donte xam naa ko, du ma ko def. Ngeen jéggal ma, man loolu du ma ko def. Gannaaw gi laa la oo téléphone di la laaj ndax xam nga sëñ Modou Lo Ngabou.
Waaw, woo ma di ma ko laaj. Woo ma di laaj ndax man la Touba la dëkk.
Jërëjëf.
Boo jubee Touba.
Nga ne ma lu xew, ma ne la baax na, foofu la ñuy am. Mais benn affaire dafa am tamit, dégg, il faut que sëriñ si dama leen di laaye biir. Des fois nga bëgg a jug dimbale nit, ay jege ñaaleem di la, yaa ngi dégg, yàqal wala di la écarter sa diggante ak moom ba doo àgg ci moom. Ndax man bëggoon naa koo gis, ndax dem naa ba foofu, dem naa ba Ngaabu. Dégg daaj, mosuma gis ci àddina, ci Sénégal, su dul mag ñu njëkk ña, jamono ñoom Cheikh Ibrahima ak Cheikh Ahmad Bamba, ndaw loo xamante ne amagoo 40 ans, taxawal lu toll ci 30 daara ci diiru 3 at, nga tëriloo ci 54 nit, 54 personnes la sëñ Modou Lo Ngabou tëriloo alquran. Am na ñu pare ñoo xamante ne ña nga fa di jàng xasida sëñ Tuubaa yi ak xasida mag ñi. Am na ñoo xam ne ni pare nañ, ñu ngi waaj a, yaa ngi dégg tamit, jeexal li nga xamante ne ni moom mooy kaamil bi pour tari. Ak lan? Ak tabax hôpital. Hôpital boo xamante ne tey man dëkk ba ma dëkk di amuñ ko, ndax ñun poste de santé lañ am ba tey. Du poste sax, case de santé la. Mu tabax fa hôpital boo xamante ni tey boo xaymaa alal ji ëpp na 300 millions. Ëpp na 300 millions du dem. Boo demee ci dëkk ba lam fa def te moom kese moo ko fa def ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba. Moo tax su ma gisee murit bu koy ŋàññi dama koy mere. Bu benn murit ŋàññi sëñ bi, bu benn murit taxaw di wax ay wax yu ñaaw ci moom, ndax koo xamante ni nii def na junne yu baax, te Yàlla wax ne soo ma tooñee benn yoon ma baal la, ñaar ma baal la, ñett ma baal la. Ci ñetteel boobu nag nga def ma, ma door a, yaa ngi dégg, bindal la bàkkaar. Comme suñ borom subhanahu wa taala ngay def mu lay baal, te mu mënoon a def rek nga, yaa nga mënoon a def rek mu bindal la bàkkaar. Astum ak jaamu Yàlla boo xamante ne nii itteem lépp ci ay waajuram, ca lam nàmp, ca lam root ci sëriñam, mu jàngal ko alquran ba tëri ko, lépp lu baax la woon. Su fekkee ne dem nañ ba ay seytaane, ay nit ñu bon, ay nit ñoo xamante ni dañ ko doon ooteloo ne ay taalibeem lañ, dañ ko gëm te gëmuñ ko, c'est faux. Ndax nit ki boo ko gëmee, ndax ñun jàng nañ ci bindkat yi ñu wax ne Su fekkee ne am nga sëriñ te gëm ko, wala tuxaalifhu walaw baana fasaadu rey fa kun dawaaman satisa. Nee nañ bul settantal dara ci moom, lu mën a def rek royal ci loolu. Mu teg ci borom bindkat ba ne faqataaun li cheikhi aqwamu wa alyaqu min al muridi inda man aqal. Njuumteg sëriñ bi.